Asalaamaaleykum, Abdourahmane Djité officiel. Ñu doon gis ni actualité politique yu fi mënoon musoon a am ak actualité lu jëm ci wàllu àdduna, dañu si doon gis nga ciy wax. Gis nañ ci Covid bi, waxtaan yi nga ci def tamu am solo lool. Ñu doon gis tamit ci wàllu diine ak parfois tamit nga wax si. Tey ñu gis lay xew ci Palestine, waa Israël di leen bombarder matin, midi, soir. Lan moo si sa xalaat?
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen wax ni leen namoon naa leen. Effectivement, ni nga ko waxee woon dëgg la, dama daan def ay vidéo yu bëri ci wàllu Covid bi, di ci wàllu gis-gisu àdduna yëpp ñu ciy wax, ba ci wàllu diine bi ñu ciy wax suñu xalaat, di ci wax lépp. Waaw, tey nag da nga laal benn point bu sensible, mooy wàllu Palestine ak Israël. Loolu nag lu yàgg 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 la. Loolu daanaka dañoo juddu fekk ko fi, suñuy baay ak suñuy maam sax mën naa ne dañoo juddu fekk ko fi, ndax lu yàgg yàgg la. Mais nag dafa gën a pur, te tamit pur gi dafa war a am, maanaam day wane ni ma ngay àgg ca fa mu war a yem, maanaam ca sës ba. Waaw, xam nga dafa am wax yoo xam ne Yàlla bu koy wax day individuel, am wax yoo xam ne nag bu koy wax day collectif. Yàlla bi mu naan jullit ñi waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, mu ne yéen jullit ñi ànd leen tàqalikoo, nekk benn te bu leen tàqalikoo. Yu mel nii bokkoon na ci li ñuy wax monde arabe, monde l'islam, kenn ëpp leen doole, mais xàjjaloo bi ñu xàjjaloo moo waral ku ñu yab tey yab ñu, moo waral ku ñu xeeb tey xeeb ñu. Mais bu ñu àndoon nekk benn, parce que ànd gi Yàlla ay waxam du kii. États-Unis boo gisee mu ëpp fi doole, ñaata pays la? Ñaata pays la? 52 états. Ànd googu ñu ànd moo tax tey ñu am doole kii. Kon loolu day firndeel waxu Yàlla ji, te waxu Yàlla moom mooy dëgg. Dinaa sadaqallahul azim, waxu Yàlla mooy dëgg. Waaw, Chine bii boo gisee ñu bëri ba pare am ñu am benn développement bi ñu développé, c'est parce que dañoo ànd tamit nekk benn. Benn baat moo fay dox. Ay communiste lañ, benn baat moo fay dox. Lu kenn ki wax, lu njiit gi wax, moom la ñëpp di def. Loolu moo waral ñu àgg foofu. Ndegam nag ñi nga xam ne duñu ay jullit duñ dara, ñoo mën di utiliser waxu Yàlla ji ba di ko jëriñoo. Kon ñun ñii di ay jullit, kenn waruñu woon a jiitu ci waxu Yàlla jooju. Waaw, Erdogan taxawaayam lu am solo la ci àdduna, ci wàllu lislaam, surtout ci wàllu lislaam. Noonu bu ko président islam yëpp daje, islamique yëpp daje woon noonu, taxawee noonu, kon heure bii yaakaar naa ne diine lislaam mooy nootaate, waaye kenn du ko noot. Waa Màkka nag, Arabie Saoudite, ñoom dañoo am benn genre seetaan bu ñu seetaan jullit ñi, te Yàlla daf leen a jox moyen boo xamante ni daanaka du pour ñoom, mais pour jullit ñëpp la. Kaaba gi ak ni mu importance ci l'islam ak ni mu importance ci Yàlla, nga xam ne kaaba gi moo tax xërëm ñu gëm xërëm. Boo gisee ñu gëm xërëm, kaaba gi moo tax, parce que kaaba gi dafa sell sell goo xam ne lu fa waaye ñaan dina nangu. Jaaykatu xërëm yi ne daan fa ñëw di fa exposé seen xërëm yi, defoon ko ay luuma, di fa jaay ay junni junni Yàlla yaa si di ci ñaan muy nangu. Ñu yaakaar ne nag ci Yàlla xërëm yi mooy nangu ñaan yi, fekk kaaba gi ñu taxaw mooy nangu ñaan yi. Léegi nag loolu di génne ay milliards, Màkk di génne ay milliards, am pétrole, am lépp. Yàlla daal jël lépp lu doomu aadama di soxla ci àdduna def ko fa, pour du pour woon pour ñoom, mais pour jullit ñi la. Mais malheureusement nag dañ koy xeexee jullit ñi, wala ñu koy dooleelee dëkk yi nga xam ne dañuy xeex jullit ñi. Waaw, man nag sama kii bëriwul, comme en tant que sénégalais laa, sama doole bëriwul. Moo tax ma ne armée Sénégal su ma ci amoon ndogal dinaa ko dugal fële ci Palestine. Xam naa du ñàkk ci yenn place yu mu leen mën a tin. Bande de Gaza di ma jox masse Gaza, ana ONU bi nit ñi di jaayante doole mu bàyyi ko nii. Jamono yi Kofi Annan la naan mbir mi bu dee joxe bopp rocc làmmiñ la, tekki sa nombal baat moo gën nga naan kenn géyewul sama baat. Waaw, arab yi dañoo war a ànd nekk benn. Ndegem malheureusement defuñu ko, xanaa ñu ñaan laahu rabbi rek mu defal ñu ci tawféex. Loolu daal laa ci am fi ne ni ay ñaan comme ni ko ñëpp di defee, ñu ñaan ñaan Yàlla mu kii. Mais ku am benn genre loo ay am ci loo xam ne mën nga koo naqarloo rek, comme li Yàlla waxoon ne boo gisee lu ñu yonent bi sax moo ko kii woon ne boo gisee loo xamante ne nii ñu ngi koy def te neexu la, boo ko mënee dindi ak sa doole, boo ko mënta dindi sa doole def ko dindi ko sa loxo, boo ko mënta dindi ak sa loxo dindi ko ci sa naqar lu ko daal. Maanaam daal suñ lay soo gisee nit di def loo xam ne mënoo ci dara te amoo ci pexe, nga naqarlu ko ci sa xol. Kon nag ñun ñëpp war nañ koo mën a naqarlu suñu xol, jël suñu téléphone yi taxaw jàppale Palestine ba àdduna yëpp xam ne jullit ñi kat li ñuy def palestiniens yi naqari na leen. Waaw, mooy loolu. Kon nag maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, te xam ne tekk tekkaaral bi du dara, te xam ne rek réew mi moo neexaree waxee. Soo waxee nii ñu gisee ko nii, soo waxee na la ñu gisee ko beneen côté. Loolu rek moo tax ñuy xaw a teey tuuti quoi, mais am nañu yéene bu baax Lépp lu fi xew, lépp lu ñu fi gis loo xamante ni am nañ ci xalaat, ñun ñu wax ci suñu xalaat. Tekkiwu na li ñuy wax mooy dëgg, tekkiwu na li ñuy wax moom la ñëpp war a def, mais suñu xalaat rek la ñuy waxee. Kon nag maa ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal ci seet si bi ngeen ma seet si, bi ngeen ma gëjee gis, gëj maa dégg, tax ngeen ñëw di ma jëkk ma seen micro. Wasalaam.
Jërëjëf Abdourahmane Djité officiel.